Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokku taalibe, ñu ngi ànd ak yéen Touba kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ak ndogu ñuy togg ci atum 2020. Tey nag di 27 ci weeru koor, tombeek le 21 mai 2020.
أني أفوت بلا إبقاء بلا دي الكل يا الله أنت رؤوف الذي آيا ترافة ولا تواجه للأداء يا الله يا مالك الملك لي وسات دون جاوا في الملك والملكوت دار يا الله يا ذا الجلال وصل إكرام هب لي يا ما لاخترت دنيا وأخرى منك يا الله خذ لي يا مقسط رضواني يا الله يا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey ñu ngi nekk fii si kër Sëñ Cheikh Fall Baye Góor ci ndogu yi ci 27. Mel na ni tey bis bii ñu dem 27 si daayira ñeeñe tey leen daan jébbale. Tey mel na ni jébbale nañ ba noppi. Tey ñu ngi jàkkaarloo benn membre daayira bi tey, soxna Khady Mbaye, loo ñuy wax si jébbale ren bi ak xew li fi xew rek?
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Xanaa sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, ko fekkee daaw, fekkee ko ren, nan ko daan defee nag. Mbir mi moo demee noonu, sëñ bi santaane nii mu ko santaane, waaye feeñal nañ suñu yéene ci di ko gën a bëgg, di ko gën a sopp, ndax moom Faal ku ko gis bëgg ko, ku ko miinu sopp ko. Kon bi nu ko miinoo moo yar noonu, def ci ñun jikko yi mu def ci ñun, def ci ñun suñu def suñu bàyyi def, ndax li ñuy jariñoo moo nu ko defal. Xar suñu dënn yi def ci Seex bam jeex, def ci tur Yàlla ñu moom la ñuy def, mooy suñu lépp. Jëf nag, képp ko toog ci mbooram di gayaax rek, xamoo sëñ Cheikh Fall, ndax moom saa bu nee ndigal rek bu jógee moom fekk nag jiitu na bu yàgg. Loolu nag ñun ci la ñu yar ba jàpp nañ ne rek suñu teewee ak bu nu wonee gannaaw ak bu nu fekkee rek bu nu doxee ci mbooram rek, Fall yaaram nu nu bëgg a def daan ko def. Ñuy ñaan Yàlla nag Yàlla delloo ci jàmm, waaye lim fi bàyyi itam tubaarkàlla macha Allah, li fi yaa ngi dox. Liñ naan Cheikh Fall nee na dinaa ñëw jamono, su ma ñëwaatee du ma dem fenn, waaye sama mbir ngi dox. Moo ko daal mooy Cheikh Ibra, ñun leer nañu ma nga toog fa mu toog, waaye mbir maa ngi dox. Dogu yaa ngi gën a dem fa mu war a dem, kawe na njort, liggéey bi gën a sontu, pasif yi gën a yootu. Lu ci waaye tële ci sa xol bi la tële, waaye ma dégg dem nga xam ne waaye
làmb ñeeñe nga àndal jébbal si ren gisuñu kenn ren, lan ban message nga leen di lancé?
Xanaa nag xamal leen rek la fi woon daal mi ngi fi. Xam naa ne bu ñu ko seetaanee danañ xam ne ñun sëñ bi la mu defoon ci ñun jógu. Xam naa danañ ñëw, waaye nag wax dëgg Yàlla kii di Baye Aliou Mbaye waroon a soññe, dégguñu kàddoom bi mu ñëwee laajte tam ñu waxal ñu loolu. Dañu ne nag jëf moom luñ ci xaar lenn lu dul dox ko nan ko daan doxe. Dajale nañ fi li fi teew ci ñi fi personne yi fi joxe ak ñi yónnee ñu dajale ko. Am na ñu gisul nag wax dëgg Yàlla, waaye ñun ñi nga xam ne de Fall yaaram moo dee ci suñu xol yii, ndigal a dee ci suñu xol yii, ndax ci la ñu nàmpatal, ci la ñu dox, ci la ñu wax ñaq ak ñuq ak ñuqi la Cheikh Fall wax. Ñu daal ci li leen dox, ci la Cheikh Fall dox, ci la sëñ Cheikh Ndigal dox, ci la ñu bëgg a dox.
Li nga xam ne ngeen ko daan defee ngeen koy defee ba mën a xam li ngeen joxe tey wala mënu ne.
Waaw, loolu de moom lim bi moom xam naa ne joxe nañ fi daal personne yu bari wuñu, ay sept personnes yoo xam ne yu jigéen lañ, mais am di sekk ci góor. Def nañ ko ci ambalo, def ci tur yi, jox ko sëñ Cheikh Mbacke. Xam naa nag addiyee moom ginnaaw kenn du ko tudd, xam naa sëñ Cheikh Mbacke boo yeggee ci moom dina la mën a leeral la fa teew, waaye noonu daal noonu lañ ko tënkee, ndax sëñ bi laa déggoon wax loolu.
Khady Mbaye, yow 30 secondes turu Yàlla.
La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Bamba ji Fall ba muy door dañ ne woon Fall du sore, ñene woon Fall du sore, seeni taaw jee bulu na.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñëw fii si kër Sëñ Cheikh Fall Baye Góor ci 27 ci weeru koor. Ñu jàkkaarloog jëmm ji nga xamante ni mooy na leen ko présenté, na leen ko mën a présenté, muy sëñ Mbacke Ngounda Fall, moom sëñ Ngounda, moom sëñ Mbacke Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mbacke nag ñu ngi fii fekk la fii si kër sëñ Cheikh Fall gi yaa ngi toog. Sëñ Cheikh Ndigal nag ba ndogu yi jëmee dafa defoon benn déclaration booba jamono soppeeku, mbas mi dugg si réew mi, ñu woole yàq sëñ Mbacke Fall, sëñ Cheikh Mbacke, di leen taxawuloo ndogu yi pour ngeen taxawu ko ni mu ko bëggee rek. Ginnaaw bi nga xamante ndogu yi nga xam ne lañ nekk mooy doxinu ndogu ak wàllu taalibe ak wàllu Baay Faal lañ doon bëgg nga baaxee ñu ko tey si 27 ci weeru koor.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit yëpp, jiital bi nuyoo bi sëñ Cheikh Ndigal Fall di ko ñaanal mu yàgg fi ci wér. Nuyu mbokki taalibe rakk yi yëpp, am xam ne ndox ndox yi moom ñoo ci rek comme ni ko sëñ bi santaane woon, ni mu ko diglee woon rek, ñu ngi ci rek di def lu man suñ kem kattan, ànd ko rakk yi ak mbokki taalibe yëpp. Waaw, ñu ànd ci bu baax a baax daal, ne ci di ci góorgóorlu rek, lépp lu man daal ñëw ci, parce que yéene Yàlla ñu eggale ko ci jàmm. Waaw.
Waaw, doxinu ndogu nag dafa ump ñu bari, ñu bëggoon nga am loo ñu leeral ci doxinu ndogu rek.
Waaw, doxinu ndogu maanaam mooy doxinu ndigal rek. Ndigal moom ci Baay Faal da koy tënk, te ku nekk yaa tënk sa bopp nag, ndax ku nekk yaa ñëw jébbal sa bopp àddina àllaaxira, kenn fasul kenn, ku nekk yaa ne jébbalaa sa bopp àddina àllaaxira ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa Seex Faal. Loolu nag ko xasa wax nag yaa tënk sa bopp. Tënk boobu nag la la ciy dimbali mooy nga jëfe ndigal, ca la ñuy tere nga di ko moytu. Nga jëfe ndigal bàyyi tere daal, ca la ñuy tere Yàlla mosuñ ci. Mooy ndogu, mooy lépp nag. Ndogu nag rawatina ji day liggéeyu Baay Faal boo xam ne moom ñëpp xam nañ fi ko Seex Faal jëlee. Waaw, ci ndigalul Sëñ Tuubaa la ko jëlee, ba mu ko jëlee ba léegi nag day yokk rek waaye wàññikul benn yoon. Waaw, Baay Faal laa nag, comme ni ko sëñ Cheikh Ndigal waxal rek, sëñ Cheikh Ndigal wax na li mu war a wax. Baay Faal laa moom lépp lu ndigal lu ñëw ci yow daal na gën a kawe la nga weesu. Ndigal daal day xatal ab Baay Faal. Waaw, li fekk jëfewu ko rek dafay mel ni doo war a am jàmm, li fekk jëfewu loola ndigal loola. Te ndogo yi moom cër la boo xam ne moom cër bu kawe la ci noonu, ndax ndigal loo xam ne Sëñ Tuubaa la jógee, lu toll ne weeru koor, gan gu toll ne weeru koor ñu gat ñu la koy teetuloo ko mel ne maam Cheikh Fall mu gàttandu ko, gunge ko ba mu jeex ci lépp ci ay bernde. Ba mu fi jógee ba léegi li feek maam Cheikh Fall rek mi ngi doxal ndox yi rek te am ngërëmal maam Cheikh Fall. Li fekk ñu ngi doxal ndox yi ni nga ko war a amee rek di ci am ngërëm maam Cheikh Fall, ci ngërëm maam Cheikh Fall rek dana war sakku. Waaw.
Ba léegi itam sëñ Mbacke Ngounda bàyyuñ la ci wax ji. Sëñ Cheikh Ndigal dafa yëkkatoon ndog yi teg ko sa loxo nga ànd ak ñi nga war a ànd ak ci liggéey bi. Liggéey boobu itam na sëñ Mbacke doxin wi lañ bëggoon nga am loo ci leeral tuuti.
Waaw, loolu ba tey rek sëñ Cheikh Ndigal ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax a baax, di ko ñaan mu yàgg fi loolu ci wér. Yàgg ñoo jiitu, ñu yàgg topp ci ginnaaw. Waaw, ndigal yi moom ni ko sëñ Cheikh Ndigal waxe woon, boole ñu ko maag sëñ Cheikh Mbacke Anta Ngouna ak mbokki taalibe yi ak soxna yi, ñu woote réunion fii ci néeg bi. Réunion. Waaw, wax nañ ko bëgg a doxale ak ni ko sëñ bi bëgg daal, ñu wax ko nit ñi. Ñu wax ko noonu nit ñi.
Ànd ko ñoom booba léegi wax Yàlla bis bu ne day gën a avance, di gën a rafet. Soxna yi ñu ngi taxaw taxawaay bi war a taxaw, ñoom it mbokki taalibe yi ñu ko àndal it ñu ngi taxaw taxawaay bi war a taxaw. Waaw, ñëpp daal ku nekk daal li ndigal sëñ bi daal ba ko dégg ba léegi la ci man rek yaa ngi koy def. Ñi nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew it ak ñi nekk ci réew mi ñëpp, ku ci nekk li nga mën yaa ngi koy def. Waaw, ñuy soññ nit ñi rek, di soññ suñu bopp. Koo xam ne dafa woon nga jéem a def, ku mën a defaatit nga def rek, ak comme ni ko sëñ bi waxee rek, ku dafa woon nga def, ku mën a defaatit nga def, ndax ndigal moom sëñ bi moom ndigal li moom géej la rek, ku ci nekk da nga ci sóoboo rek noonu nga cay tooyee. Waaw, ñu fas yéene sóobu rek, ñu fas yéene sóobu, fas yéene tooyee bu baax a baax rek. Liggéey Sëñ Tuubaa moom njëriñ rek la. Waaw.
Waaw, baatu ndigal boobu nga daanee leen moom laa bëggoon nga yaatal ma ci tuuti rek.
Waaw, ndigal moom lépp lu waay am ci yoon wi moo la ko may. Waaw, dana wax naan ndigal caabi la. Waaw, boo boppee du tijji, bu yéesee du tijji. Waaw, ñu ne lépp loo mën a jëf ci àddina lu mu baax a baax lan la digal nga jëfe ko moo gën a baax. Kon moom ndigal li nag li nga xam ne Seex Faal ko digaloon Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ko digaloon Seex Faal, loolu ndigal kenn benn ndigal gënu ko kawe. Ñu continuer ba di ci dox ba nga ni rek ba egsi fii. Waaw, dañu continuer di ci dox, di ci dox, di ci dox ba egsi fii rek, ba Sëñ Cheikh ndigal egsi ci loxol Sëñ Cheikh ndigal, Yàlla na ko yàgg taxaw ci lool ci wér, ànd ak jàmm, ànd ko ñun digal nu ko nag ñu taxaw ko. Ndigal loolu ñu ko jéem a jëfe rek, ndax bëgg a jariñu, bëgg a jariñu rek, bëgg a jariñu tey ëllëg. Loolu moo tax ñu jéem a ñu jëfe ndigal li. Waaw. Ndigal.
Waaw, sëñ Mbàkke, maanaam ndog yi ci ginnaaw, at yi ci ginnaaw, mel na ni fekke woon nga ko ak atum ren bi nga xam ne mbas mi dafa xew si àdduna bi, foofu itam yan xalaat nga ci am?
Waaw, yan xalaat daan ci am, di ñaan Yàlla mu weesoo jàmm rek. Ñaan Yàlla mu weesoo jàmm rek, ndax murid yi ñoom wane nañ seen jëm, wane nañ seen Pastef. Ña daan am Pastef daal ba léegi ñu ngi am Pastef. Waaw, yoon wi nag moo baaxoo noonu, ñii dañuy am Pastef, ñii ne ci digg bi, ñii duñ ci am dara. Waaye ñi amoon Pastef daal ba léegi moom fu sëñ bu wootee daal moom fu mën a nekk lu mën leen ko jéem a def. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag. Ñi amoon Pastef daal nga xam ne lu sëñ bi soxla moom ñoo nga ca. Ñoom ba léegi day ñu nga ca moom, foo ñëpp ngi fu ca waaye dégg ndigal daal loo mën ba fexe ba ban jot ci ndigal loolu yaa ngi koy def, ak noo mën a jaayantee ba joxe ndigal li nag. Waaw, mbir nag bu baree moom ñii dañuy am Pastef, ñii yóbbaale ñi ci des rek. Waaye Yàlla nu Yàlla dimbali ban yóbbaale ñi ci des rek, ñi nga xam ne am nañ Pastef yóbbaale ñi nga xam ne ñoo ne ci digg bi rek, ak ñi nga xam ne ñoo des ginnaaw rek. Loo ñi bu ñuy jiitu wax dina am ñu des ginnaaw. Waaw, dina am ñu des ginnaaw rek, waaye daal li ku jébbalu ku ne daal li nga war a def daal mooy jéem a fas yéene jëfe ndigal, bàyyi tere. Ginnaaw daal bu guddee wala mu bëccëg, sëñ ba day lan fa yaakaar, lépp loo xew la ci àddina sëñ bi da nga ci yaakaar. Li baax daal mooy fas yéene bokk ca bu sëñ bay gërëm ak sant, nga xam ne yow bokk nga ci ñenn ñi gërëm ak sant. Waaw, waaye sëñ bi moom bu ne jërëjëf rek, ka jëf xam na ne jëf na, ka jëful moom xam na ne jërëjëf ji bokk ca wala bu ca bokkee.
Waaw, kii sëñ Mbàkke, maanaam Baye Fall bi nga xamante moom Yàlla dafa def mu nekk jébbal doonu Baye Fall, te moom maanaam ndigal lim si wee bëri wala ay ndogu du ko joxe itam, kooku nan lañ koy jàngatee?
Waaw, ni koy waxee rek, dégg naa Sëñ Tuubaa boo ma saa jébbalu, mu ne dégg naa ko, soo jëfee ma jàpp. Ba tey mooy loolu rek, jébbal ay wax la rek. Jëf ji moo naam mooy léegi boo dee wute sa toolu gerte, ji ko, ji ba mooy mu taw ba tooy nga ji, loolu mooy jébbalu. Waaye boo ba demee ba ngeen dem, boo dellu wat ci tool ba yow, bu duwoo ñaan wa defaraatoo ko, bu nit ñi déqi doo déqi. Boo jébbaloo nag ba noppi ne da ngay fexe ba foofa ñu xàmmele fa, ràññale fa bu baax a baax a baax. Sëñ Safal Baay boo daal wax ne taalibe bu nekk war ngaa fexe ba kër ga boo manqué ñu laajte la. Saa yoo manqué ci kër ga ñu ne ana diw. Nee na li fekk ëpp taalibe bi deful noonu rek des na. Waaw, nga saa yoo manqué ci kër sëñ ba rek ñu ne ana diw lu ko tee ñëw. Waaye nit ginnaaw bu manqué kenn du ko laajte. Loolu rek na nga xam ne yow doxoo ci la nga war a dox. Waaw, war ngaa dem si kër sëñ, dem sa kër sëñ ba nga xam ne boo manqué rek ñu ne ana diw lu ko tee ñëw leen wala.
Ah, sëñ Mbàkke, yan kàddu nga ñuy baaxee yoo xamante ni mooy ñu ngi si 27 fan, mel na ni daanaka ñu ngi déwénati, yan kàddu nga ñuy baaxee pour déwénati bi rek?
Di sant ñëpp Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant mbokk yi seex yi sëriñ bi yëpp.
ci wàllu taalibe yi rek.
Waaw, sëñ bi seexam yëpp yónnee nañ seen addiya. Taalibe yi, daayira yi ñoo leen sant bu baax a baax a baax a baax. Ci ñu soññ suñu bopp, den soññ rek, ñu gën a góorgóorlu rek. Loo dem lu ne te mi nga soog a tàmbali benn bis, ñu dem ba am 27, suñu xel mi ngi dal. Waaw, ku ci def lu woon nga gaaw a def, ndax de moom daf moom du wees. Ku def lu woon nga gaaw a def. Li may dénk sama bopp, dénk ko ne ñi daal ñu fas yéene daal ndigal lu ñëw daal ñu fas yéene Yàlla dimbali ban mën caa feeñ bu baax a baax rek. Yàlla na ko suñu borom defal ko mbokki taalibe yëpp. Waaw, ndigal lu ñëw daal ñu mën caa feeñ, nañ ca war a feeñ ci rafetaay ba mu weesoo jàmm ci barke Maam Cheikh. Yàlla nañ ko suñu borom defal ko mboolem taalibe yëpp, defal ko ci kanam jiite ci sëñ seen ndigal ñu ànd ak moom loolu ci lépp.
Sëñ Mbàkke, damay dégg say kàddu nga koy daanele toujours rek, kàddu yu ma neex la mooy ab taalibe wala Baay Faal daa war di liggéey foofu itam.
Waaw, loolu moom. Loolu moom li ñu ngi ko jëlee rek ci moom liggéey moom Seera Fall, yaakaar naa ne moo ko jàngalee loolu yoon. Man mi sama maam ju sama maam ju sama yaay ko maam moo liggéey.
Maam Cheikh Fall da ko ubbiloon bitik muy jaay. Ci bari na ñu ubbiloon bitik, waaye kooku moom xam naa ne moom ubbiloon na ko bitik muy jaay. Ca ba nga ko ubbilee bitik muy jaayee pour bu bëgg a wane yoon rek, maanaam wane ne maanaam liggéey moom jëmbul kenn. Sëñ Cheikh Fall Baye góor it daana dem ci liggéey, di ci dem ci liggéey, di dem ci liggéey ba ci wax bu sañoon ñëpp liggéey, ndax boo liggéeyul di nga war a kuy liggéey. Waaw, liggéey moom dafa am solo, comme ne sëñ Cheikh Ndigal nekk fee di dafa yoon la. Baye Fall yi nga gis ñëpp, sëñ Aliou mi tëdd ak sëñ Cheikh ñëpp, Baye Fall sëñ Cheikh Mbacke ñoom ñëpp ñoo ca àll ba di bay, di liggéey. Mboolem fi ne ku ci nekk yaa ngay won sa morom ne ko maa la dàq bay, yaa ngay won sa morom maa la gën a yaatu tool, maa la gën a baax fas, maa la gën a baax lu may liggéey. Loolu ba tey sunu kilifa yu baax yi nga xam ne dañ ñoo doon encouragé bu ñu àll bu mel nee nañ ko war a sante.
ak soññ
Waaw, sëñ Cheikh Fall boo bàyyi góor ma tojoon àll bee yow fa ay rakkam won ñu yoonu liggéey ba gone yëpp ku ci nekk bëgg liggéey, koy wax maanaam fi ne koy wax koo dégg mu wax ne maanaam bu ma amoon jiw, soo ma amoon nangam pour bëgg a liggéey. Liggéey boobu buñ ko defoon dina gën a métti. Kon ba tey ñu ngi ay ci àll bi wëndeel fu ne ñu dugg fa. Waaw, waaye ku ci nekk boo liggéeyee daal di mën a jënd sa dund, joxe sa addee, mu mën laa génne ci lu bëree bëri. Tey bu lay boo ne maa ngi ci àll bi mu sawar ci loo ko laaj mu sawar ci, ndax day xam ne yaa ngi ci leen war. Waaw.
Waaw, sëriñ bi itam de mooy kàddu yi may tëjee rek, mooy sëñ seen ndigal. Maanaam damay faral di wax ne gars yi maanaam boo génnee si Touba rek maanaam wàllu joxeem googu moom itam nee nañu da koo bëgg lool te baatu joxe boobu moom.
Waaw, suñu seen ndigal dafa tabe, Yàlla moo ko defal, dafa tabe moom. Suñu seen ndigal moom lu baax luy dem rek dina ko yóbbaale. Loolu laa gis ci moom. Waaw, lu baax luy def ci yoonu Baye Fall gii, sunu moom dina ko ci boole. Ci positif fa ma tax mu def ko. Ak nu ko tabe yoon wi ku dagal stabilité bokkoo ci. Yoon wi da ngay tabe, ku tabewul doo ci mën a bokk, da ngay tabe dëgg soo ko mën a bokk ci yoon. Yoon wii yoonu jub la, yoonu ragal Yàlla la, yoonu joxe ngir jëmmi Yàlla la. Xol bu Yàlla nekkul nag doo mën a joxe sa alal ngir jëmmi Yàlla. Waaw.
Waaw, jërëjëf. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne sëñ Mbacke Ngounda wax na ko tey. Li mu waxoon si xisa bu mujj bi rek mooy moomam sax ubbiloon nañ ko bitig muy liggéey, moom na ba léegi mu ngi roy Seydina Mohamed mi nga xam ne moom itam tey bu ñu ko doon lim si commerce moom la ñuy njëkk a lim. Sëñ Mbacke tey dama déggaat kàddu gu yéeme tey sëñ Aba wax ko, nee na sëñ seen digal ñam bokkal yëpp raw na leen, ndaxte raw na leen ba raw si joxe sa daraja, te lu waaye di mën a joxe sa daraja loo ko si boole. Sëñ seen digal moom darajaam sax du ko dugalaale si léppam.
Waaw. Daa xam li muy wut rek. Yàlla da koo dimbali ba mu xam li muy wut. Loolu moo ko may li mu am nii. Daraja ji mi ngi ko teel a jaay ca waajuram la ko teel a jaayee. Waaw, foo ko waajuram joxe mu ca si Cheikh Mbacke Fall moom mu jaay ko fa. Fu mas a jaar da jaay na fa dara jaam ba egsi fi mu toll. Yàlla na fi yàgg ca ma yàgg jaay dara jaam. Daraja nag ku ko jaay Yàlla, Yàlla fayal lu kawe sa njort. Ñu yàggaar nag moom jaay ko suñu daraja noonu tam. Waaw.
Sëriñ Mbacke Fall, ñu ngi lay ñaanal bu baax gudd fan gu ànd ak wér, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Li nga liggéey sa yoonu, li nga soxla sa yoonu maam bi di ko ànd ak sa mag yi nga xam ne moom nga ànd liggéey, Yàlla la nga gis nga mën la dabu li nga xam ne moom nga ci bëgg rek, ñaanal la gudd fan gu ànd ak wér rek, sutura si fii ak fu ñu jëm si barke maam Cheikh Fall. Sëriñ Mbacke Fall, dégg ngeen kàddu yu am solo yi mu wax. Maanaam man Pape Mané mii di jàkkaarloo yéen di wax ak moom toujours damay waxtaanee ay waxam ci ak dëggum ak fasteefam bëggu sëriñam. Mën nañ laa wax ne sax sëñ seen ndigal moom jàppee ko ab rak am mag sëriñ la ko jàppee, te loolu itam lu jafe la si yoon bi te.
Jërëjëf sëñ Mbacke Fall Ngunda ci kaddu yi rek. Ñu ngi ànd ak yéen Touba ak ndogu yi ñuy togg ci atum 2020. Tey nag di 27 ci weeru koor, tombeek le 21 mai, ndogu Serigne Cheikh Ndigal Fall yi. Ndogu yi nag noppi na, teg nañ ko fii ñu koy ñaanee. Serigne saa ngi nii di ñëw di ñaan ndogu yi. Amin ya rabbal alamin.
Fan ak juróom-ñaar ci weeru koor mu tombeek le 21 mai 2020, agsi nañu ak yenn fii Daaru Xudoos, kër Serigne Moustapha Mohamed, fii ñuy àndee ndogu yi jógee kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Kon buñ jébbal ko Baye Modou Gueye mu fas yéene ko séddale rek comme nuñ koy defee rek. Suñ ko séddalee ba noppi nag ñu daal di yeeweeku. Kon 27 ci weeru koor tombeek 21 mai 2020.
Waaw, léegi sëñ Cheikh Mbacke yebal ma tey ma yóbbu xéwal yi si sëñ Abo.
Waaw.
Léegi ma géey yëglu mu recevoir ma, wax dëgg yàlla maa moom rek ñoo bokkoon toog salle bi. Ma leeral ko ne ko sëriñ bi de moo la yónnee xéwal yi. Mu sant lool nag, ne ma sëñ Cheikh Ndigal de maanaam bàyyam day sama nijaay, waaye sëñ Cheikh Ndigal moom daa bindoo noo xayan bi maanaam mboolem ñi mu bokkal bay boo mu ne moo ci gën, ndax dafa tabe ba tabe ci darajaam, te ab sëriñ daraja rek, sëriñ su bari daraja dañu bëgg daraja, waaye sëñ Cheikh Ndigal moom darajaam maanaam moom da koo faaliwut, ak tël bi rek ko ñor, ci tël bi rek lay doxee, man xam naa loolu. Waaye daal moom bay boobu xam ne xamalal ma ko ne ko fa mu toll na amin. Waaw, waaye moom aw fanam.
Sëñ Abo moo wax loolu.
Sëñ Abo Mbàkke moom wax loolu. Mu ne ma sëñ Cheikh Ndigal fa mu toll naan amin, aw fanam dana gudd, dana wér, lu mu bëgg dana ko am.
Jërëjëf.
Sëñ Abo ma wax lii.
Jërëjëf.
Mu ne ma sëñ Cheikh Ndigal Fall, aw fanam dana gudd, aw fanam dana gudd lool, lu mu bëgg dana ko am, aw yaram dana wér. Moom wax lii tey.
Amiin.
Waaw, ma ne ko ñaanal ma rakk yeeg, mu ne ma rakk yeeg mbooloo mi ngeen àndal ñëpp. Waaw, ndax sëñ bi moom maanaam ak tël bi rek ko ñor. Lii ko ñor nag moom mooy Bàmba ji. Ak tël bi rek fi nekk, leneen ñëw fi, te moom ak tël bi rek ci lay dox, doxiwul daraja, darajaam faalewu ko, te bu doon daraja képp kenn ëpp ko daraja, boo ko neexoon def ni ñëpp yi def, waaye ak tël bi rek ko ñor.
Jërëjëf Massamba Sarr ci kaddu yi. Ñu ngi ànd ak yéen Touba kër Serigne Moustapha Mouhamed. Bu ñu àndee ndogu yi ba noppi, 27 ci weeru koor, léegi séddale nañu ba noppi, ñu ngi nii nag di dugaat ci oto yi rek, fas yéene delluwaat kër. Kon ba suba incha allah, amin ya rabbal alamin.